Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Seydina Limaamu Laay Almahdi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne mooma démb mooma tey, wax ne mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne Yàllaa ko yónni waat ci yoon wi muy Limaamul Mahdi yu. Mën a démb mën a tey, soo koy misaal mu ngi mel ne bërëb bu ñu yemale lim bi ci war a nekk, nit ñi di fa ñëw ba lim ba mat, ñu ne keneen waru ci dolleeku. Mu am ci ku nekkoon ci biir bërëb ba, génnoon dellusiwaat, fekk fa ku taxaw ci bunt ba ne ko doo fi dugg ndax lim bi mat na. Ki dellusi ne ko ci biir lim boobu ci laa bokk, dama demoon dellusi, boo ma génnee ci lim bi, lim bi dootul mat. Mën a démb mën a tey, te ku weddi kenn ci yonent Yàlla yi weddi nga ña ca des ñëpp. La jaadu mooy nga laaj ko firndeem, te firndeel yonent mooy mujizaat. Yonent bi Yàlla nag subhaanahu wa taala du yonentu ab sëriñ, yonentub sëriñ wala yonentub boroom xam-xam. Loolu moo tax du jaadu ñuy dem ci téere sëriñ si ak boroom xam-xam yi ngir seet nan lañu war a xàmmee yonentub Yàlla. Yanuwul maanaa. Ni ñuy xàmmee yonentub Yàlla mooy Yàlla moom mi nga xam ne moom moom ab yonentaam yónni ko, moom moo ñu koy xamal, du sëriñ moo ñu koy xamal, du boroom xam-xam ñu koy xamal. Te bu ñu delloo ci téere moom suñu boroom subhaanahu wa taala, fekk fa ni ñu war a xàmmee ab yonentaam. Te loolu du lenn lu dul ubbi say bët tey xool ndax ki ne Yàllaa ma yónni indi na fi jëf joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla. Lu mel ne xar weer wi, lu mel ne fekk ku dee nga woo ko mu wuy la, lu mel ne sànni bant mu doon jaan, lu mel ne génnee gëléem ciw doj, lu mel ne xar géej gi, waaye lu mel ne randal géej ci bàyyi lay def alayhi salaatu wassalaam. Bu loolu amee nga xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla, jeex na, amatoo lay. Baa boo nga ubbi say nopp te déglu ndax wax na fi, indi na fi wax joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla. Lu mel ne alxuraan, lu mel ne injil, lu mel ne zabuur, lu mel ne tawraat. Lu mel noonu boo ko déggee nga xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla, amatoo lay, da nga war a wuy ji te xam ne kooku Yàlla ko ko jox. Da nga war a it xalam sam xel te xam ne ku wax ne Yàllaa ma yónni indi fi jëf baa wax joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla, kooku Yàlla dëggal na ko, te gëm ko ak topp ko war na la. Gëm Seydina Limaamu ak topp Seydina Limaamu war na Sénégal gépp, war na àdduna gépp, ndax def na loo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla. Ku ko wuy ji wul di nga ko layoo ak sa borom, surtout nga jàkkaarloog lii mu def. Weddi koo xam ne dafa indi wax baa jëf joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla, dafay mel ne taxawaayu ku amul ay bët ak i nopp akum xel. Neenal jëf baa wax joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla dafay génne jaam bi ci tawxiid. Moo waral ku ñëw baatu tawxiid ngay indi ci yonent yi. Dafay génne ki def loolu ci diine, ndax jëf joo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla su amee mooy ne Yàllaa ko def. Loo xam ne kenn mënu ko kudul Yàlla, waaw, su amee Yàllaa jëf. Weddi kuy def loolu, ku def loolu dafay dëppoo ak saxal ne am na keneen ku dul Yàlla ku mën loolu. Te loolu boo koy wax génn nga ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu suñu borom di fàttaliwaat ci alxuraan, mu ne walaxat aatayna Muusa tisa ayat bayinatin fasal bani israil is jaahum fa qaala lahu firawnu inni la azunnuka ya Muusa masxuura. Yàlla ne jox naa Muusa juróom-ñeenti kéemaan, laaj ko bani Israil ba mu leen dikkalee lan la ko Firawna wax. Firawna amul lu muy wax Muusa lekk lu dul ne ko dama njortu ne dañ laa njibar. Maanaam li Muusa indi, Firawna nee na dañoo njibar Muusa ba mu mujj mën njibar yu foor yooyu. Loolooy waxam. Dafa mel ne waa Sénégal tey loolu lañ tonteet Seydina Limaamu. Xaala Yàlla ne laxat alimta, Muusa tontu ko ne ko yaa gën a xam xel ne Maa anzala haulaai, yii ma fi wàccee yépp, muy teeñ piir, di soccantal piir, di jaan piir, di loxo buy weex, di tuufaan, di dereet, ak ya ca topp yépp, yaa gën a xam xel ne maa anzala haulaai illaa rabbu samawati wal ard. Ki sàkk asamaan ak suuf kese si mën a indi loolu, ndax yooyu yëpp ay mbindeefam lañ. Basaa'ira, ñu ngi ne fàng, ñu ngi nii nga jàkkaarloog ñoom. Wa inni la azunnuka yaa Firawna masbuura. Moo tax man Firawna dama njort ne da nga teggal taxalikoog sam xel, àndatuloog sa sago. Ndax ku gis loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, yii ma la defal, nga mën koo weddi, mooy ne àndatuloog sam xel. Ku jàkkaarloog lii Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam def te am sañ-sañu weddi ko, dafa mel ne àndatuloog sa sago, àndatuloog sam xel. Waaw, boo nga wax ñu keneen ku ko mën ku dul Yàlla. Qad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon, indil naa leen yu ne fang, loo xam ne du ngeen ko jeex, da ngeen di jàkkaarloog moom. Min rabbikum, mu jóge seen borom. Fa man absara, képp ku ko nangoo gis nag, nangu, fa li nafsihi, sa bopp nga koy defal. Wa man amiya, képp kuy gumba gumbalu nag ne dara amu fi, fa alayha, sa bopp nga koy def. Suñu borom waxaat ne, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamuun. Li yëpp ci tawxiid lay delloo. Ku am tawxiid di nga xam xàmmee ku Yàlla yónni. Ku amul tawxiid doo xàmmee ku Yàlla yónni. Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamuun. Laaj leen ñoom ñi may weddi, di weddi samay kéemaan, nee leen kan moo moom suuf ak la ca biir, bu fekkee ne am nañ xam-xam. Sa yaquluuna lillahi. Yàlla ne ko boo leen ko laajee dinañ leen ne Yàllaa ko moom. Qul afala tazakkaruun, nee leen kon ndax yéen da ngeen dul xalaat te fàttaliku xam ne comme Yàlla moo moom loolu, bu fi indee lu demee noonu ngeen xam ne ci moom la war a jóge. Mu neeti ko qul man rabbu samawati sab wa rabbul arshil azim. Laaj leen kan moo moom juróom-ñaari asamaan ak aras ju bàgg ju màgg ji. Tawxiid. Sa yaquluuna lillahi. Yàlla ne ko boo leen ko laajee ñoom weddikat yi, li ñuy wedd yëpp dinañ la ne lillahi, Yàllaa ko moom. Qul afala tattaquun, nee leen kon ndax dañ dul ragal Yàlla te sukkandiku ci lii nga indi te wuy si ma. Qul man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamuun. Nee leen kan la nekk ci loxoom, kan moo téye ci loxoom lii doxal bépp mbir, muy ki nga xam ne moo yiir lépp, yiir ñëpp, te moom kenn yiiru ko, bu fekkee ne am ngeen xam-xam. Yàlla ne ko sa yaquluuna lillahi, boo leen ko laajee dinañ la ne loolu kenn nekkul ci loxoy kenn ku dul Yàlla. Qul fa anna tusxaru, nee leen kon ana lan moo leen jàpp, lan moo leen dal? Bal ataynaahum bil xaqi wa innahum la kaasibuun. Ba ma leen di indil dëgg joo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, ngeen di ko weddi. Naka ngeen di xamee ne lii yëpp Yàllaa ko moom, ma indi loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, ngeen di weddi? Ana seen tawxiid? Yàlla ne ma taxazallahu min waladin, na ngeen xam ne Yàlla amul doom. Loolu li muy firi mooy ne bu amoon doom, bu kéemaan ñëwee sañ nañu posé wu question ndax kéemaan bi Yàllaa ko def wala doomam. Boobaa ñoom ñaar ñëpp ay sàkkkat la ñuy doon. Yàlla ne leen xam leen ne awma doom. Wa ma kaana maahu min ilahin, na ngeen xam ne awma it dendandoo. Looleet bu Yàlla amoon dendandoo, bu kéemaan amee sañ nañu ñun dute ndax kéemaan bi Yàlla ji suñu Yàllaa ko moom wala beneen yàlla bee ko moom. Yàlla nee na waaye loolu amul. Izan la zahaba kullu ilahin bi ma xalaqa. Bu ma amoon i doom ak yeneen i dendandoo Yàlla ñu mën li ma mën, dinañ xëy rek kenn ku nekk ne li ñu sàkk man lii mooy sama wàll, jox leen ma ko. Maa sàkk wàll bi, yéen ngeen sàkk wàll bale, ku ne dem ca yoon. Mu ne wala ala baadu baaduhum ala baadin. Mu ne bu boobaa di nga gis kenn ci ñenn ci biir yàlla yi yëg seen bopp ne ñoo gën a for ña ca des, maanaam wujj am ci seen biir ak rayante. Boobaa suñu tuskare lay doon. Mu ne subhanallahi ama yasifuun. Tudd naa sell ak Yàlla ci kaw loolu lépp, maanaam amul kenn kuy def loolu ku dul Yàlla, amul kenn ku def lii ku dul Yàlla. Ku am tawxiid ku ne di nga xam yonentub Yàlla, ku amul tawxiid doo xàmmee yonentub Yàlla. Ndere koon ñu def loolu, ubbi seeni bët xool ndax indi na lu jóge ci Yàlla. Weddikat yi ñu ngi ŋàbb seen làmmiñ tey, topp télé yi, rajo yi ak internet bi, ŋàbb wax di wax, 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 wax ju dul jeex, yaakaar ne mën nañu fi wax ba seeni wax gën a foor jëfu suñu borom bii nga xam ne jëfal na ko Seydina Limaamu Laahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mënta ne. Waaye naka jekk nit moom, saa yu borom bi jëfee lu dëppoowul ak bànneexu bakkenam, dafay daas làmmiñam, def ko ngànnaay ngir xeexee ko li Yàlla amal. Ñoom daas nañ seen làmmiñ ngir xeexee ko randalu géeju Seydina Limaamu ak tëddam ci tefesu géej. Loolu mën naa ne. Wa yujaadilu lazina kafaru bil baatili li yudxidu bihi l xaqa.
Yàlla nee na yéefar yi ŋàbb nañ seen làmmiñ, jël lu dul dëgg, jëli neen ne dañ koy jàkkaarloog sama sàkkuteef pour xeexee ko ko. Du ñu am ndam. Seydina Limaamullaahi al Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bi mu waxee li mu wax ba noppi, daf fi jëf ay jëf yoo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla. Bari na, ëpp na ay junni. Dañoo sukkandiku ci bii ndax mooy bi nga xam ne moom dafa ne moo ci gën ne fàng, waaye bari nañ fi te ku ñëw ñu wan la ko. Yenn yi donte le am na yooyu noonu la muy yonent di mës a demee. Te jëf yooyu bi ci gën a fés, gën ci sax, mooy randalu géej gi ba noppi tëdd fa mu ko randalee, ngir seede ne fii mu ko yemloo, ndax ba mu ko randalee ba pare da ko rëddal ne yéen a ma xamul, waaye géej gii, maanaam géej gii Yàlla moom, mu ne moom xam na ma, waaw, te xam na sama cër ci sama boroom. Sàllaaw laay fii ma ko yemloo du ko weesu. Kooku nañu wax ku mën loolu keneen ku dul Yàlla. Bu amee, waaw, ñu sañ see sikki sàkk. Loolu waral Baay Laay tëdd fa ngir seedelee loolu, seedeloo àdduna ñii ñëw ci ginnaawam te fekkee ñu randalu géej gi, bu ñu gisee lii xam ne loolu lu am la, lii dëgg la, te dëgg ci Yàlla lay jóge. Muy lu ñëpp teg seen bët tey. Ñuy laaj ndax nit ñi baadu dañu foog ne montage la, wala ndax dañ foog ne ay science fiction la. Nañu paasal seen bopp ñëw xool, bu ñu ñëwee dinañ ko fi fekk. Waaraatewu bët li sama sang Seydi Mouhamadul Amin Laahi ibnu Seydina Babacar Laay ibnu Seydina Imaamullahi al Mahdi, nga xam ne inspiration wu téere bi ci moom laa ko jëlee. Mu wax ja mu daan wax naan bu Mahdi yu ñëwagul, xadiis yi la ñuy jàngi ji ngir xàmmee Mahdi yu, ndax boobu xamaguñu woon dayob Mahdi yu ne yonent lay doon ak Isa. Mu ne waaye bu Mahdi yu ñëwee ba indi firndeem, maanaam def lu indi loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla, mu ne bu boobaa ci Mahdi yu la ñuy dem ngir wéral xadiis yi. Mooy li nga wax sànq. Waaw, mooy dalil bi. Lépp loo xam ne dëppoo na ak mission Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, jub na, kenn mënu ca dara. Lépp ndax lii Yàlla def moo ko dëggal. Moo wax sànq ne dëgg, dëgg lay dooleel, dëgg du dooleel fen, fen it du dooleel dëgg. Lépp lu juyoog mission Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, gannaaw ba mu defee lii, dañ lay sànni, ndax dëppoowuloo ak dëgg. Wax jooju, maanaam Mahdi yu mooy wéral xadiis yi bi mu ñëwee ba indi firndeem. Moo tax si téere bi yëpp ci preuve lañ ko basé daanaka, ak leeral lënt-lënt yi nekk ci xelu nit ñi. Naka la waay nit di gëmee, naka la way gëm di xamee ne ñi weddi yonent Yàlla yëpp, yonent Yàlla yëpp, ñi leen weddi, li leen ko yóbbee mooy weddi seeni kéemaan? Mu ngi ci Alxuraan. Alxuraan loolu rek la wax. Alxuraan gépp li muy wax mooy ñi weddi samay yonent dañoo weddi samay kéemaan. Naka la ñuy jànge loolu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di fi wàccey kaamil, di fi wootey xam-xam, di fi guddali kurus, di fi rëyali kaala, di fi yoon di sikkim, di fi jaay xam Alxuraan, xam loolu ci Alxuraan, ba noppi wëlbatiku jàkkaarloo ku ne Yàllaa ma yónni, def kéemaan googu nga weddi ko? Sañ-sañ bu toll noonu kenn mësu koo gis. Waaw. Moo tax li may faral di wax ne jàng gi ñu jàng Alxuraan, circonstance, ni ko juriste yi di wax, dafay aggraver seen situation. Waaw, day aggraver seen, naka la nit di jàngee Alxuraan, xam loolu, circonstance aggravante, xam loolu, di ko jàng guddeeg bëccëg, di ko wàccee, di ci faji aajoog lépp. Loolu Alxuraan wax ne moom la ñuy xàmmee, nit taxaw fi def ko, nga ne ko waaye du yow, maa bañ. Kooku da ngay fontoo Yàlla, da nga topp sa bakken. Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wassalaam bañuñu ko, dañu koo xamul. Moo tax livre bii di Océan de lumière, Seydina Limaamullaahi al Mahdi ñëw ngir indil leen xam-xam ci moom. Toftal nañ ci ñaari article, comment les sens peuvent servir à reconnaître la véracité de la mission de Seydina Limaamullaahi al Mahdi et le réel, ak dolli nañ ci tam le réel extraordinaire venu pour soutenir la mission de Seydina Limaamullaahi al Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Firawna, loolu ko Moussa waxoon, Moussa defoon ko yëpp, li jar a laaj mooy ndax loolu mu xamoon lépp, xam ne ci Yàlla la jóge, ndax taxoon na mu bàyyi la mu nekkoon wuy ji Moussa? Mu ngi noonu, defu ko woon, dafa toppoon ba kenam. Waa Sénégal tey ñi xam ne lii bàyyi laay def kenn mënu ko ku dul Yàlla, ndax Yàllaa ki kéemaanam jaral na leen ñu bàyyi li ñu jàpp wuy si Seydina Limaamu. Seen doxalin dëppoo na lool ñu si bari ci ñoom ak doxalinu Firawna, te gàccey lislaam la, gàccey jàngkatu Alxuraan la, gàccey borom xel la. Xel nanguwul loolu. Àdduna jaru ko, ñu ngi koy jënde lu ko jarul. Nañu wuy ji yonentub Yàlla Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, surtout kuy jàng Alxuraan suba ngoon, guddeeg bëccëg, ak ku amum xel. Alxuraan li fa Yàlla di tëkku ñiy weddi kéemaanam, bi ma ko doon recensé ci ay feuilles, ëpp na ay, li ma ci géejagum génne man personnellement rek mat na sept Te jeexaluma ko ndax xaju fi, kenn xamul nu mu toll. Da nga naan alxuraan gépp loolu la. Waaw, ñu jukki si yenn naka la nit di jàngee loolu ba pare di weddi ko def kéemaan. Ma jukki si lenn lu ndaw. Wallazina kafaru wa kazabu bi ayatina ulaika asxaabu naar. Ñi nga xam ne ñu ngi bañ, bañ a fi nekk dëgg moom ñëpp xam nañ ko, bañ ak nangoo fi ne. Mu ne ñi bañ tey weddi samay kéemaan dinañ leen, dinaa leen, ñooñu ñooy dëkke safara. Waxul ñu weddi samay yonent, ñu weddi samay kéemaan, ndax kéemaan yi dëggal yonent. Wallazina kafaru wa kazabu bi ayatina, ñi nga xamante ne bañ nañ te weddi samay kéemaan, ulaika ashaabul jahim, safara lañ jëm, ñu naan jahim. Wallazina kazabu bi ayatina yamussuhumul azab bi ma kaanu yafsuxuun. Ñi nga xam ne bañ nañ samay, weddi nañ samay kéemaan, mbugal dana leen laal ci jëf jooju ñu jëf muy weddi samay kéemaan. Wallazina kazabu bi ayatina summun wa bukmun fi zulumaat. Ñi bañ, ñi weddi samay kéemaan, dañoo tëx, dañoo lu, ñu ngi ci lëndëm gu tar. Wallazina kafaru wa kazabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhinun. Ñi nga xam ne bañ nañ te weddi samay kéemaan, dina leen ñeel mbugal muy toroxal. Wallazina kafaru bi ayatillahi ulaika humul xaasiruun. Ñi weddi kéemaani Yàlla, ñooñu ñooy way perte yi. Li yëpp mu ngi ci alxuraan. Wallazina kafaru bi ayatina hum ashaabul mash'ama. Ñi bañ samay kéemaan, ñooñu ñooy ñoñ càmmoñ. Inna lazina kazabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattaxu lahum abwaabu samaa'i. Ñi weddi samay kéemaan, di nga rëy rëylu ci samay kéemaan. Bàyyi Laay rëndal na géej, mu mel ne dañ la ne Bàyyi Laay puus na table bi, ñoo yem ci yow, amul benn sens yow. Yàlla nee na dinañ leen tëjal bunti asamaan. Inna lazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naara. Ñi nga xamante ne bañ nañ samay kéemaan, dinañ leen lakk ci safara. Inna lazina kafaru bi ayatillahi lahum azabun shadid. Ñi wejji samay kéemaan ni Yàlla dinañ am mbugal mu tar. Inna lazina laa yuminuuna bi ayatillahi laa yahdihimillahu. Ñu weddi samay kéemaan, Yàlla du leen jubal. Ku am kuy nangu kéemaan di nga nangul Yàlla, kuy bañi kéemaan di nga bañal Yàlla, moo tax Yàlla du la jubal. Wa ma yajhadu bi ayatillahi illa zalimun. Weddikat yi rek ñooy bañ samay kéemaan. Wa yujaadilu fi ayatillahi illa lazina kafaru. Ñiy werante ci samay kéemaan mooy ñi nga xam ne dañoo bañ lànk kaare. Buñ ko toppee duñ fi jeexal. Fi may tëjee, inna lazina yujaadiluuna fi ayatillahi bi gayri sultaan ataahum in fi sudurihim illa kibrun. Yàlla nee na ñi nga xamante ne ñu ngi werante ci samay kéemaan, lii nga ne da nga ciy teg loo am loo ciy wax te amoo ci benn xam-xam, amoo benn preuve ci li ngay wax lu dul kasaaw kasaaw. Yàlla nee na li nekk seen xol, li leen jàpp mooy rëy. La ñu jàpp neex na ci ñoom, ñu ngi seen zone de confort. Ñoom lay woowee al mutrifuun, ñi nga xam ne ñu ngi seen confort. Nee na rëy a leen jàpp, moo tax ñu diis, mu diis ci ñoom, ñu bàyyi la ñu nekk, ñëw doon taalibe ci kër Seydina Limaamu. Képp koo xam ne diis nga tey, diisaayu bañ a bàyyi la nga jàpp, di ko jaay fort suñu boroom, mu doy, mu jaral la ko à tes risques et périls. Ñun ñu ngi koy gëm. Ku gëm Seydina Limaamu toppi jàngaleem di nga texe, ku ko weddi mooy jàngaleem, mbugum suñu borom mu ngi lay xaar. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahuma salli ala sidina Muhammadin wa sallim. Di sant suñuy sang yi nga xam ne ñoo ñu jox ndigal ci téere bi, di sant éditeur bi professeur Baytiir, di sant suñu ndijaay ji fi toog, tonton Pape Gueye, di sant Ibrahima borom xam-xam wax fi wax ju rafet, di sant Pape Maguette, ñoom Seydi, suñu kër papa ji ñu toog, Pape Maam Jiin, ñëpp ñu ngi leen di sant. Di jiital ci nuyoo bi Seydina Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione Lahi ibnu Seydina Imaamillahi Mahdi alayhim salaatu wasalaam, ak mboolem ahlu bayt Seydina Limaamu Laay. Di gërëm média yi fi teew, sellu ñu ngi leen di gërëm, Maguette ñu ngi leen di gërëm, Momar ak suñu papa ji fi toog, ñëpp ñu ngi leen di sant. Was di jéggalu lu ci juum, ñu ngi koy baalu, jéggalu suñu borom, di leen ci baalu àq, lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.